Kaata barki yent Yàlla Muhammad, bis bu ngeen taxawee ci kanamu Yàlla nga xeeb sa bopp, ndax yow sa yëf dañ koy justifier, xool ba xam ndax teewlu nga, ndax Yàllay kasee tax, ndax intérêt, ndax buñ ko seggee ba mu jeex tuuti ngay dese. Waaye allazina yunfiquuna amwaaluhum fi sabilillah amul segg, am na segg. At'amahum min ju'in wa amanahum min xawf, am na segg. Wa kuluu wasrabu, am na segg, amul segg. Yooyu yëpp benn amul ci segg. Xam nga lu mu am? Xam nga nag coow li fan la nar a bari nag. Dama lay nettali benn anecdote bu gàtt. Ëllëg yowmal xiyaamatu akbar, kuréel dañuy bari. Gars yi naan Yàlla ñëw na, Yàlla ñëwut, Yàlla ñëw na, Yàlla ñëwut. Gis nga bala Yàlla di génn di pénc bi, gars yi dañ sonn peeru sonn boo xamante ne kenn ku ci nekk da ngay bëgg rek Yàlla defal la bagage rek nga dem sa yoon benn yoon, ndax coono gi. Gars yi daal dañuy jékki-jékki dégg ay xiin, laa ilaha, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, bur Yàlla, laa illallah, laa ilaha. Gars yi naan waaw, xanaa ñooñu Yàlla la ñuy bàkkal. Dañ leen di seen ci niir yi ñu jëm na le mbooloo moo xamante ne weex tal, kenn du xam ñi ñan la. Ñu naan waa ñii ñan la? Ñu naan waa kër Seera Faal ñoo dem àjjana. Ku wedd li ma lay wax, kitaabul ci Yàlla, jël sa kaamil teg ne li may wax du dëgg, waat ko ci Yàlla, jël sa kaamil teg ne bu fekkente ne li may wax dëgg la, Yàlla na nga gudd fan. Bu fekkente ne nee nga man li may wax du dëgg, nga juré ko ci kaamil, bala at bee jeex, bu la sul mbokk yi, bu la soo mbokk yi dul robi armée lu ñu la suul, xaj gas ko, lu ma la wax te bu ko gëm. Du leer laa lay wax. Gars yi xamuñu Yàlla, dañuy jéem-jéem lu rek. Mboolem tuddkatu Yàlla yépp ñii sikkar laa ilaaha illallaah raw nañ leen. Xam nga ñii sikkar laa ilaaha, ñan lañu mënta raw? Ñuy julli ci Yonent bi. Ñooñ daal ñoo leen të. Ñooñ de moom dañ leen të. Yaa latiif sifatu naasoot la. Yaa raxmaan sifatu naasoot la. Yaa karimu sifatu naasoot la. Yaa fataax sifatu naasoot la. Yaa yooyu sifatu naasoot la. Sifatu naasoot xam nga mooy lan? Mooy melo yi ñu tegal ci àdduna yii pour ñu war ko mën a jariñoo. Waaye laa ilaha illallah du sifatu naasoot, sifatu jabarut la. Kenn mun la ko melal ci kaw suuf fii. Yaa huwa, kenn mun la ko melal ci kaw suuf, amul référence. Mais yaa fata am na référence wala amul référence? Am na référence. Yaa razaq mën nga ko, am na référence. Mais yaa huwa amul référence. Baatu Allah amul référence. Lillaahi amul référence. Luhu amul référence. Te ñii ñëpp xam nga fu ñu génne, ñuy génne ci Allahu. Moo tax sunu borom ba ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursulu samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaali wal banina wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhaara. Mu jox la 6440 boo ko additionné, divisé par 10, 644. 644 juróom-ñaari Muhammad la. Amul dara lu génn yenent bi. Man du ma wax luy génn yenent bi. Yenent bi rek laay tàmbalee, fa laay yem. Su ma munta romb, man daal yenent bi laay tàmbalee, fa laay yem. Allahu ñaata la? 66. Nga dindi alif bi, lu ci des lillaahi. Nga dindi laam bi, lu ci des lahu. Nga dindi haa bi, lu ci des haa, muy huwa. Ah, allahu, lillaahi, lahu, huwa. Ñaata tur la? Ñeenti la Yàlla représenté boppam fii. Lii moo composé adduna bi. Lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Yàllaa ko wax wala wax ko? Lillaahi mulku samaawaati wal, Yàllaa ko wax wala wax ko? Allahu laa ilaha illa huwa, Yàllaa ko wax wala wax ko? Huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal ba. Kan moo ci bokk? Sam papa da cee bokk, sa maam da cee bokk, kan a ci bokk? Du Yàlla kese. Yàlla boobu dong lay waxal ci ñeent ñii. Yàlla musta jóg ci boppam. Ku amul fulla nag fi ngay nekk di yappar yappar di tardé. Yàlla musta jóg ci boppam. Yàlla li mu woote nii, ku ko ci topp mu rëq la rëq sa ndiggu ndey ak sa ndiggu baay. Yàlla amul kersa ci dara. Am na loo xam ne bu dëgg kenn mënu ko wax rek. Waaw, non, dafa am loo xamante ne kenn mënu ko wax rek. Yàlla amul kersa ci dara.
Booy yi di mbel mbel yi, ku wax ñu tontu laa yu kenn xamul. Dama ne tontu ma, ma rey sa ndey, tontu ma, ma rey sa baay, ñuy dund ma rey leen. Nga xëy suba dëj. Man un point trait. Ku sa papa dee, sa yaay dee, nga ne fi cundung, continuer bëgg a torox, ma rey la. Man su ma la rey du mujj fenn, ndax man ci sayfilu ilaahi lay reyaatee. Bu njëkk dama doon wax baale naa, ba léegi damay baale. Man damay rey nit muy dund di dox di dem, fekk dee na bu yàgg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax. Léegi allahu, gars yi dañu wax ne alxuraan 6666 aaya la. Loolu la ñu wax. Sëriñ su ko wax yëpp wax ñu dëgg. Sëriñ si ko wax ci kaw ba ci suuf, bu dee sama sëriñ ci la bokk, waxul dëgg. Dafa am benn boy bu tudd Maam Abdou, dafa ma fekk Lamsaar, ni ma: "Sëñ bi, damaa bëgg nga jox ma seet." Ma ne ko: "Looy dee seet, Maam Abdou? Xanaa du jàng la ñu sant." Mu ne ma: "Seet laa bëgg nga jox ma ko." Ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba waxtaan bi xóot. Ma ne ko: "Ma Abdou, alxuraan ñaata aaya la?" Mu ne ma 6666. Ma ne ko: "Loolu nga ñu dégg?" Mu naa ma ne ko: "Olof neen lu ñëpp wax di dëgg." Mu naa ma ne ko: "Loolu moo yàq jamono ji nag, lu ñëpp wax du dëgg." Ma ne ko: "Dëgg dafa jafe." Ma wan ko nag, jël lettre par lettre, nga wàññil sa bopp, nga toog xoo xool ndax alxuraan 6666 lettres la. Du 6666 lettres matu ko, du aaya matu ko. Alxuraan mu ngi nekk 6236 aaya. Xam nga lan moo ko def 6348 aaya? Waaw, ñaata basmala moo ñëw ci alxuraan? Du 114? Benn bi du aaya, benn bi lu titre ci kaw. Xoolal faatixatul kitaab, basmala aaya la foofu. Waaw.
Basmala bokkul si Fatiha, ñi naan basmala bokkul.
Basmala ci biir faat, demal ci kaamil bi, mën nga ko génne. Yow kay weddi wer écriture la. Demal ci kaamil bi. Jox ma fa benn kaamil, Assane, jox ma benn kaamil foofu noonu. Werante xooxaan tekki tubay kay moom kay may la. Bu basmala bokkul ci biir faatihatul kitaab rek ma bàyyi alxuraan. Dinaa la wax nag ñoom fa ñu teg ba ne alxuraan basmala bokkul ci biir faatiha. Ndax lan? Dañoo gis saar yëpp am na basmala. Mais xam nga fa leen Yàlla juumlawee? Xam nga fa leen Yàlla juumlawee? Ca bara atu la leen juumlawee. Bu dee aaya la, mu teggi ko. Bara atu amul dara. Mu dem ba ci sóoratu nam li dóor fa basmala bi. Kon ñiy wax Yàlla weddi na leen foofu wala déet? Ah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman. Xoolal, werante koo xam tekki tubay. Raison bu ci nekk dinaa la ko wax. Xoolal, kan moo ko bind? Sam papa moo ko bind war sa maam? Bismillahi rahmaani rahim du aaya? Ah, lii mën nga ko weddi, écriture bi mën nga ko dindi, indi fi beneen xam-xam wala nga indi sa téere bopp. Ñii yaa leen gën a xam alxuraan. Rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin du aaya? Du deux? Arrahmaani rahim du ñetti aaya? Malik yawmi din du ñetti aaya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in du juróomi aaya? Ihdina siraatal mustaqim juróom benn aaya? Siraatal lazina an'amta alayhim xayri maxdubi alayhim wala daalin juróom ñaari aaya. Gaa yi ne ko tipp ci digg bi. Siraatal lazina an'amta alayhim, ñu ne ko tipp ci digg bi. Asraarkat yi ñoo def loolu. Asraarkat yi ñoo def siraatal lazina an'amta alayhim ne ko tipp ci biir, génne basmala ba fële, jël faatiya képp def ko juróom-ñaari aaya, génne ci xeetu xam-xam yu dul jeex. D'accord naa, seen aaya bopp la ñoom, mais ñi bind alxuraan defuñu loolu. Bu dee ci asraar, d'accord naa ñu dagg def ko aaya pour liggéey lu ñu bëgg a liggéey, loolu d'accord naa. Mais bu delloo ci alxuraan, yaxu alxuraan net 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 aaya la. Leer na ci suñu bopp. Imaamu Màkka ba buy julli, ñeme naa ñëw ci yow bi siraatal lazina an'amta alayhim mu dagg, xalaatu ko. Bu koy def ñu koy génne julli. Voilà benn alxuraan mu ngi nekk 6236 aaya.